Mooy wax jékki bisimilah, maam a ngi lay déglu.
Ah, yaay Serigne Fallou ñëw na rek.
Ada noo def?
Maa ngi si jàmm, waaw, maam a ngi lay déglu. Maam, déglul ménagère Sidi jékki, bisimilah.
Maam, na ngeen def?
Ñoo ngi fi.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw, di lay masawu, wax dëgg fa Yàlla, di lay jéggalu. Vraiment affaire yi moom bëgguñu woon mu demee noonu.
Laay ndeysaan.
Mais loo gis rek sunu borom day def li gën quoi. Waaw, man nag du ma yàgg ci ligne bi. Sidi fi mu terminé rek, loolu laa bëgg a confirmer parce que maa ngi ko doon wax aada sànq. Waaw, yow sa lettre bind nañ ko te dinañ ñëw def une très forte délégation ñun ñëpp demee incha Allah, indil la sa lettre, ñëpp xam ne lii di ay waxi kese quoi vraiment.
Te da ngay dem Zénith, xoolal
Waaw, ñun ñooy ànd incha Allah ba Zénith bu neexee Yàlla.
Zénith ca Paris. Waa gis nga, yéenay ànd ba Zénith. Kon kay seen xoolal lii rek, lii gën a rëy sax ay way.
Yow ci man ñun ñooy ànd ba Zénith incha Allah bu neexee Yàlla. Dinañ def délégation demee ñëw indil la sa lettre, ñëpp xam ne lii du ay caaxaan. Ba pare ñu ànd dem Zénith le 29 juin incha Allah, parce que ñun ay doomu banlieue lañ te yow doomu banlieue la comme ni nga Sidi waxee. Ba pare ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, donc ñu ngi lay masawu di la wan ni affaire yi day doog a commencé. Waaw, li ci kanam moo raw.
Dafa bëri coow.
Jeex na.
Jeex na.
Jërëjëf jékki, jërëjëf jékki. Léegi nag wax jaa ngi noonu maam, gisoo moo tax bu ma la duggee di la wax sa xarit, sa doomu ndey, déem a déglu maam, déem a déglu.
Laaj ma Adamo, maa yënga dara ci àddina. Man nag war naa xool sama jinne ji heure buñ ma toroxalee Yàlla te ci man
Waaw, moom laa loolu laa doon bañ. Yàlla dalay teral ba pare. Yow boo meree da ngay wax ay bal, da ngay juum parce que sa xol ngay topp. Moo tax ma wax la ko, loolu tax ma dugg sa live di la calmer lii
ba pare bu ma naan
Waaw, Adamo, du ngeen ma baala rek, seen yaay laa, ngeen may ma tuuti.
la dugg. Acca
direct bi neex Sidi Diop.
Maam, damaa bëgg ngeen may ma tuuti. Maam Ndiaye, damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Li ma la bëggoon a wax moom la Sidi Diop wax. Ñoom kiyaa ngi nii taxaw, démb ña nga woon ca soirée ba five, ñi ngi nii taxaw.
Dëgg la.
Sécurité fi ya fa nekk, ay sécurité yi borom boîte bi laata moo leen fa indi. Ñoom ñi am nañu fa ak ñoom problème.
Te moom muy moo tax.
Ñoom ñoo ma woo téléphone ne ma mama Aïssa, ma ne leen naam. Ñu ne ma sa doom ji mi ngi live, ñi ngi nii. Ma jël taxi ñëw fekk si leen seen kër.
Dëgg la.
Li la Adamo, nit ñi dañ koy ŋàññi léeg-léeg. Man barke Serigne Touba damay wax dëgg, mais des fois dina wax dëgg, des fois dina am noo xam ne nii dina ko jalgatee, mais li ci plupart day wax dëgg. Ay sécurité lan fa teg, xeex na noo, xuloo na noo koo xam ne dafa ñëwoon ci Sidi Diop. Kooku bu leen toppoon histoire bu rëy moo fay am. Ñoom nee nan puus nañ leen, ki yaa ngi nii dañ koo puus ba dàllam dafa dagg.
Billaay, te Maam Ndiaye moo tax ñu ñëw, man musuma dem five
Mi ngi nii, kiyaa mi xam na la, Ngoné Ndiaye la ko présenté.
ci foire
Gis nga Maam Ndiaye, démb rek laa toog di ko wax.
ba.
Yow ni la Yàlla binde, bu ma nee sëpp ci Maam Ndiaye bala maa teg sama taat fi may toog la yëkkati alalam di ma ko may.
Ndeysaan.
Barke Ahmadou Bamba, sama doom loxoom di metti, ma dem di ko ko woon, mu ne ma duma ko xool, sëq xaalis jox ma ne ma demal faj sa doom.
Nitu xol la.
Nitu xol nga, nit ku baax nga, Sëriñ Fàllu nga àndal, Sëriñ Fàlloo la defar.
Macha Allah.
Ca kaw ca kanam, nii nga mel Yàlla la, du kenn, du kenn. Barke maam Cheikh Rafal, man duma fréquenté ku ma gis nga Adamo mi lu nekk la ko nit di wax, mais man maa ko bëggal sama bopp. Man maam Aïssa Samb damay toog di ko wax. Sidi Diop nekk nit ku baax. Premier jour ma ko gisee buntu kër Omaro, daal làmb poosam benn yoon la dindi xaalisam may ma ko te xaw ma ko.
Dafa am yar, am yar taalib.
Xale bu yaru la, xale bu yaru la, te yéen ñëpp ay doomu banlieusard ngeen.
Dëgg la, waaye ñoo bokk lépp.
Maam Sëriñ Fàllu nga àndal. Barke Ahmadou Bamba, la mu waxoon Senghor, nee leen ko seng ca kaw, bu ko kenn piis, nee leen ko jàkk. Li ma naan xool xool ba gësam gësam wàcc.
Billaahi.
Wasalaam, ngeen jéggal ma nag.
Adamo nga may ñeneen.
ay Matar Gueye, sama garde du corps ba nekk ca Italie, jabaram Nogay nee na da lay bëggee, da lay seetaan. Nee na seen waa kër du nu nelaw te guddi duñ la xool. Nee na day bëgg sax di dugg ci live, mais jëkkëram moo bëggul lool te ku nekk nitum ndigal ga. Mais nee na kontaan na ci yow, yal na la Yàlla sàmm. Lii la wax.
Amiin.
Waaw kay.
Doo ñu may ñu wax tamit.
Waaw, léegi nag jërul sax wax ji di guddal maam. Fi mu toll nii bu ma doon yow ñaari wax sa ngay wax, tëj live bi, nekk ci leneen.
Merci.
Live bi moom jërootul guddal.
Yow mënoo bàyyi nit ñi ñu wax Adamo, yow lu tax nga bëgg sa bëgg-bëgg bopp, sa bopp bu ndaw bi?
Wa non, wax ju bëri day indi ay kasaw kasaw rek. Amu leen lu ngeen di wax ku am conseil booy conseil.
Déedéet, mais bàyyi leen ñu wax, ñu ko ñu ñaanal maam.
Non, waxu leen fi dara. Non, ñaanal maam, maam ñàgg nañ koo ñaanal, ñaan yëpp a ko topp moo tax ñu yegg si fii.
Xoola, may ñu jàmm ak sa kagul bi, bàyyi ñii ñu wax.
Waaw kay, ay waxi wax ju gudd day indi ay histoire.
Lii rek la ñuy reyanteet.
Jigéen ñi dugg ñëpp ay saytaane lan.
Bawal ñii ñu wax.
Ay saytaane la ñii ñëpp ñoo doon dugg di wax naan maam nangam buñ la fekkee nga mer ci noonu lan lay jàppe ngay waxi bal ñu lay déglu. Xamuñu fëruñu fenn.
Non, man la ñoom conseillé wuñu maam dara lu dul maam ci
Jarul déglu kenn. Waaw kay.
Zo Balde Zo.
Nga naan may ñu wax.
Zo.
Coupé live bi.
Zo.
Waaw.
Zo. Yow Adamo lan la?
Yow Amina bul wax ak man de. Da nga ñëw duggee sa jikko saytaane.
Adamo yow lan la?
Non, bul wax ak man. Te yow bu ma paree sa numéro dama koy supprimer. Loolu moom bu yeboo nga xam.
Xoola Adamo day neex.
Waaw kay.
Gis nga yow Xool déglu ma.
Waaw, jeex na.
Boppam
Déglu ma.
Waaw, ok, Léegi maam yaa ngi may déglu.
sécurité yi niñ ko def.
Zo, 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 yaa Xoola.
Maam yaa ngi may déglu. Coupé sa live bi.
Kontaan naa.
Coupé sa live bi. Sidi ba mu waxee ba pare sax waroo ci woon a teg dara yow.
Maam sa live la ñu yéeg de.
Maam Ndiaye sa bon sa live la ñu yéeg.
Sa live la ñu yéeg.
Yow Adamo xam nga sama problème man boo coupé man soo bloqué sama numéro ak soo bloqué sama numéro.
Kenn su amee
Ah, maa ngi leen di déglu. Adamo léegi génn nga may leen ñu wax ma
Benn Yow ñaareel ba lan moo tax yow ni nit ki li nekk sa xol yow doo ko ba?
Baax na.
Ah, lan moo tax yow li nga wax rek loolu nit ñi war a def? Ñun man yëguma sa live bi, live bi Mame Ndiaye te dama cee dégg.
Bi mu takkee jabar ba léegi dafa gën a raqaaju.
Ah déedéet, waaye yow tamit nag.
Ba pare maam dama ni bu ñu fàtte ni la kaat suñu nit moo lay sargal te sargal bu mun a am tamit boobu dañoo cee dàqal muy xaadim temps ndax xale yëpp waaj. Te beneen bu ci topp mooy maam ñun dañ ni sécurité yi lu ñu def moo ñëw fii kenn wax waxu Sidi Diop ndax ñun man démb Sidi Diop bi mu tax barke Seydina am xam dafa naroon dagg li mu doon woy wax naa ko fi sànq. Kon am na loo xamante ne nit su ñëwee ñu def ko sa nit da lay métti parce que tey ku fa gaañu woon tey ñun rek ci suñu kaw rek lay wëlbatiku waat. On se dit la vérité. Gis nga nit doo bëgg lu nekk Sidi Diop.
Jërul guddal ku ne di wax sa grain de sel. Kii wax wax na dugg na wax ak yow.
Amatuñu lu ñuy waxaat ci sécurité bi ndax jéggal nañ ko ba pare. Waaye Adamo mayal nit ñi ñu wax li nekk seen biir xol dañoo bëgg maam.
Maam pareel ci lii. Pareel ci lii. Non, soo wax bu gudd day bari ay affaire wax ji ay détail la. Détail baaxul.
Amatul détail,
Waaye ay détail baax ndax yaa ngi détail li ngay def ay détail la.
seen xol yi.
Ah waaye ay détail baaxul waay maam.
Seen xol yi. Mayal wax lu ñu bëgg a wax.
Lan ngay di détail nii rek.